Laay Maxtaar Idrissa Laay Alassane Thiaw Laay Mamadou Maxtaar Laay, ci sa mbaax gi lu ñuy xool di la way. Tàng Yëmbal noor, lamp yi lëmbal si di xaaru benn autorité. Dispensaire yi, hôpital yi, yaa ngi dem social ci néew ju doole yi. Idrissa Bimbo sama transitaire, ku mel ni yow la ñuy xool.
Li am solo mooy social. Man moo ma ñor, du tey laa ko mos a def. Aussi Yàlla suturaal nañu, année bii ñu génn, lamp yi fi nekk maa ko taal, xaaruma autorité, ci samay propre moyen. Jël naa conteneur de valeur des millions def ko fi ci ma 13 maternité, 13 postes de santé nekk Yeumbeul Nord, Yeumbeul Sud. Xaaruma ci woon autorité. Lii aussi xaaruma ci autorité. Su ma amee leneen it dama. Waaw, fii dafa des parce que lu bëri ñoom la waroon, te ñooy les autorités, ñoom la waroon fii. Xëy na peut-être seen doole matewu ko, wala peut-être fa ñu war a jaar dëgg jaaruñu fa. Moo tax à chaque fois dama leen di wax ne yéen vous les autorités, il faut ngeen di côtoyer population bi, di def micro trottoir, di déglu askan bi li ñu bëgg ak li leen manqué, pour mun xam bu ëllëgee fan nga leen mën di jaar. Man li may wax toujours rek mooy d'abord na jiital santé bi, lépp lu mu mën a def pour que Yëmbal ci jeunesse bi mun askan mën a wér, possibilité yu mu mën a ak moyens yu mu mën a débloquer pour def ko rek, jaral nañu ko. Kooku dama ko ci invité bu baax a baax a baax. Wax naa ko ko ci bureau, wax naa ko ko maa ngi moom ci en cours de route, waxaan naa ko ko fii ci média yi. Le maire, maa ngi leen lancer appel: loo mën a def pour sa askan di wér, wér ci la lépp xaj.